Sant Yàlla bu baax, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di ko jaal xalifatul muslimina Baye Abdullah, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool, dolli wéram, dolli jàmmam, boole ko njabootam ak ahlu bayti Seydina Limaamu Laay gépp, ci góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di wax ni lii moom lu metti la ci gis-gis, wante dañ ciy sant Yàlla, di ñaan Yàlla ci mbaaxam, ci teddangam, ci yërmandeem, mu moo na leen ak yaakaar ya di Seydina Limaamul Mahdi ak yonent Yàlla Isaa. Di wax dëgg Yàlla, lii moom dal ci sunu kaw, dañ ciy sant Yàlla bu baax, dañ ciy sant Yàlla bu baax, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yokk seen leer, yeesa seen xéewal. Ñoo ngi ñaanal Yàlla sang bi di Baay Abdullahi, ñu koy bamtuwaat, Yàlla yokk ay yàggal ko fi, Yàlla dolli jàmmam, Yàlla dolli suturaam, Yàlla yokk ay xéewalam ak axlu bayti Seydina Limaamullaahi gépp, ci góor ak jigéen ak ndaw. Ñoo ngi wax daal ñëpp sig leen digaale. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Sant Yàlla, julli ci Yonent bi, xam ni ndogal bu Yàlla indi la, kenn mënu ci dara. Ñi ñaanal rek Yàlla xareel na àjjana te taas ñu ci seen barke. Loolu rek laa amul luñ ci wax. Vraiment kontaan nañ trop, parce que nga xewle, say mbokk yëpp ñëw teew, vraiment loolu lu neex la. Ñun ay taalibe la lañu, ndigal rek la ñëwee, moo tax ñu ñëw ci dëj bi.
Waaw sëñ bi, ginnaaw buy tiis bi dalee njabootu Seydina Issa Laye, rawatina monde musulman bi yëpp, tey ban témoignage nga mën a def tey ji si bis bi ni si génnu àdduna Malick Thiaw Laye?
Salaamaaleykum, ñuy nuyu di leen ziar ba Lay Matar, di rafetlu seen geste bi. Sanga Malick nag, Yàlla dafa def dañoo dëkk Bargny, muy suñu kilifa, doon suñu sëriñ tamit. Bari na lu ñuy diisoo si lu bari si mbindu maamam. Dañu koy ñaanal rek, yal na Yàlla yokk leeram te taf nu si barkeem. Bargny ñëpp wéet nañu, ñëpp wéet nañu, wax dëgg fa Yàlla. Malick moom suñu lépp la. Am na xasida bu ma def si moom, daanaka lu yàgg lu yàgg la maax moom, te daanaka man daal wéet naa daal, wéet naa lool. Ñuy kontaan daal, waaye nag suñu xel dal na, suñu xel dal na, ndax kuy sa maam Seydina Limaamu, kuy sa maam Seydina Isa, xel dal na, xel dal na. Yal na Yàlla yokk leeram yéen.
Jërëjëf.
Yaatal leen bu baax seen site bi, yal na ko Yàlla dooleel si barke mat mi baax ñi. Jërëjëf.
Waaw, man maa ngi tudd El Hadj Babacar Ndiaye, ñu gën maa xamee ci Karbala, di goro ci xalifa bi, di mag ci ñi fi génn àddina. Taawam bu jigéen ak benn doomam bu góor ak rakkaam ñoo génn àddina. Ñooñu nit ñu baax lañu, ay nitu Yàlla lañu, ay nitu diine. Yàlla nag moo ñëw ak mbërëm. Yàlla du soxla, doomu aadama soxla. Bu Yàlla soxlaa rek day jël li mu moom. Ñu baax la, ñu am diine, am lislaam. Waaw, ñun loolu rek la ñu xamoon ci ñoom. Ñoo nekkandoo woon tamit. Ñaar ñi mook sama soxna ñoo bokk ndey ak baay. Kenn ki mook sama soxna ñoo bokk benn baay. Waaw, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla daal ay nitu diine lañ, nitu jàmm lañu. Waaw, loolu daal lañ ci xam, ci lañ mën a témoigner. Waaw, ay jullit piir lañu xàqan, doon nañu loxee seen diine maam ji, doon nañ ko siiwal di ko wesaare fu ne. Tey nag Yàlla moo ñëw ak i dogalam. Waaw, doomu aadama nag bu feebaree, Yàlla jël. Ñun dañuy lu ñu man lu dul di leen ñaanal Yàlla yokk seen leer, yéeg leen seen martaba, wana leeg seen maam, maam Baye Laye alayhi salaam, te taasu ci seen barke. Seen baay nag ku baax la, dañ ko ñaanal tamit moom it mu yàgg fi lool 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 te ànd ak wér. Di ñaanal tamit jaam Yàlla yi nga xamante ni rot si nañu fi tey jii ngir Yàlla ak bis bi. Di leen ñaan tamit yéen tamit télévision bi nga xam ne da ngeen a ñëw pour saytu si lii tamit, Yàlla na Yàlla yokk seen ndam, Yàlla na Yàlla defal leen lu kawe seen jorta. Waaw, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Jaru ko de, seen bakkan rek la ñuy waxee, waaye mag mu toy ni Yàlla bu nee waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu, yéen islam benn buum la, ngayal leen ci, bu leen tàqali ko. Kon ku tàqale xamuloo li xew. Sëñ Ablaye mi nag di xalifa bi, njabootam gi rot moom tàqalewul dara, jël nay njabootam yii mu tudde leen këru diine yëpp, te amoon na ñu mu leen tudde fii, waaye kër amul kuy këru diine. Sëñ Ablaye jëlul cër ba jox la ko. Cheikh Mbacke ngi nii di preuve bi, Ibou Sakho ngi taxawoon fii, borom taax mi wax naa la ko léegi, mi ngi tudd Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, sëñ Mansour ma nga ci kër ga ak yeneen ak yeneen. Li may wax rek mooy jullit ñi nañ bokk ndey.
Bokk bàyyi soppante te Yàlla tax, bëggante te Yàlla tax, te li ñuy wax ci kaw bàyyi ko, li ñuy jëf ci suuf muy jëf ju rafet, ñu yéenante jàmm. Sëriñ Abdoulaye yàlla na fi yàgg, xalifa bi yàlla na ko fi Yàlla barkeel, barke maam Seydina Limaamu.
Ngay jëmale ci jullit ñi rek, ndax xew-xew yi saa su ne bu xewee rek am na lu tax mu xew, te am na leçon gën ci war a jànge. Sëñ bi, yan kàddu ngay yóbbal tey jii nii ci lii fi?
Yàlla daf lay wan ni moom mooy buuru boppam rek. Lii bu nu jaaxalee sa xel bu demee ci Karbala dootu la jaaxal. Benn tàkkusaan la, benn ngoon la, ay jullit la woon, Ousseynou, Hasan, njabootu Rasulaay gépp ci lan daanoo woon. Kon lii bànneex rek lay doon ci ñun. Na julli ñi tàppoo nekk benn rek, bëggante te soppante. Yàlla rek fi ne, kenn newu fi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Wala nu mu nar a tëddee. Kon ñu bàyyi la nga leeralal ñu loolu, ndax internet ak ñuy suivre dañ koy soxla te itam après nga tëjee ñaan rek, sang bi.
Waaw, bàyyi laay defe noonu dëj ci këram amul 3 fan, amul 8 fan, amul 40 fan. Nii nuy ron bi nii, nii nu ñaane nii jeex na. Dañuy ñaan ñëpp, mbooloo mi sax day tas, dañuy tekki baas yi, jeex na. Yàlla na Yàlla yokk xéewali ci gàttal daal. Chérif Abdoulaye Thiaw yàlla na fi yàgg, ak xalif généraux yëpp yàlla na fi yàgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.